Tabarkalla tabarkalla, dafa am atam ay nit yu bari alal wax ni seen bëgg-bëgg yépp mooy fexe ba ku bokk ci tariqa Cheikh ak ku bokk ci tariqa Maam Serigne Touba ñu reyante. Mu ni jaral na ko mu fay ci milliards yu dul jeex ba ay doomi daara nangul ko ko. Ba ñu demee liggéey ko ba nax ca Senghor, man mi ma wax ak Senghor ni ko ñi ñuy bëgg a boole, ma ni ko bu ñu noonoo régime bi jëkk a ñàkk, réew mi tegu ci. Wallahi wal quraanil azim. Ba ma yëgee ka amee dossier ba te muy catholique di sama jarbaat, ma gis ko ni ko gis nga bu xeex bi amee ba noppi ñaari diine yee xeex, ma ni ko moom lañ ciy teg. Ma ni ko kon nag loo ci man def ko ci. Mën naa tudd turam, François Bopp la, boobu mooy ministre de la jeunesse, ndax booba dañ ne xare bi ñu ngi koy tàmbalee ca tabarkalla université. Ku mu neex na dem laaj ko Abdou Diouf mii, boobu premier ministre la. Daan na toog ci sama kanam bu mujj mu ni ma ay Cheikh Tidiane, affaire bi bu la fi fekkul woon ba léegi ñu ngi naan sunu Sénégal gi woon. Pour wax la ni la woon démb deñul. La woon démb deñul. La woon démb deñul. Yàlla dafa am njabootam, Iblis am njabootam. Te lu mu jaral Yàlla jaral na ko Iblis. Mu mel ni kon nag Yàlla ngi noo dimbale ba nu xam ko. Xam-xam bi nu ko xam moo tax lu nu leen yéene ci yiw, yal nañ ko bokk ak yéen.